Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diini ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñuy jéggalu ci gëj a déggante gi ñu gëj a déggante ak yéen ci fan yi weesu. Defe naa ne nag kenn ku ci ne ci ñun mën nga ko natt ci sa bopp ci xat-xati jamono yi nga xam ni léeg-léeg mu gàllankoor ba doo mën a dem ca li nga bëgg a dem lépp. Li am solo daal mooy fu ñu nekk nekkal leen fa, fu ngeen nekk nekkal ñu fa. Su ko defee nag, ci suñu tàmbaliwaat ak yéen, dañu leen di gaaral ay kàddu ngeen déglu ko. Su ko defee ñu soog a dellu seeg yéen ci faram-fàcce gi.
Leer ak lëndëm duñu leen tëkkale.
Dëgg la de.
Yàlla mu ne ker gu sedd ak naaj wu tàng duñ ko tëkkale.
Dëgg la.
Waaye wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, Macky Sall contre Sonko du dend. Déedéet, waaye kooku leer ak lëndëm la. Waaw, leer ak lëndëm la.
Waaw, kon.
Waxoon.
Saay-saay bu mbubboo diine mi ngi ci. Dégg ngeen barki démb kenn kuy wooye boppam kilifa diine, nga xam ne peut-être ñi fi gën a jeune duñu xam histoire am, waaye ma fàttali leen ni moo fi créé woon parti bu tudd Hezbollah, ne day jël nguur gi par force, imposer diine, ba Senghor tëj ko kaso. Nangul lañ la ni patriotisme yaay bàyyam ci Sénégal, ndax 2000 nga créé parti askanele dàkkantele ko patriotisme. Mooy koo xam ne su demee Iran ne leen chiite la, mbëkk leen ñu jox ko ay milliards mu daw. Bu demee Arabie Saoudite ne leen wahhabite la, mbëkk leen ay milliards.
Mbokk yi, vidéo yooyu nga xam ni moom lañ leen won, li tax ñu won leen ko mooy gën a feddali seen fàttaliku, ngeen fàttaliku loolu tubaab di wax rafraîchir la mémoire. Won nañ leen ko itam ndax yaakaar naa ne bu ngeen ko déggutoon du ngeen mën a peser, du ngeen mën a peese dëgg-dëgg mbir mi fan la àgg ci gravité. Li nga xam ni moo am mooy jamono bu nekk su mbir amee, man awma droit man di ca noppi, awma droit itamit di ko battu nuusal. Su ma ko wér gi mayee, jot gi may ma ko, te muy comme ni ma leen ko doon waxee, lu jara wax, laal suñu diine wala mu laal suñu réew wala mu laal suñuy valeur, dama cay daal di àddu ni ma ko daan defee. Yaakaar naa ni man ak ñu bare ci Sénégal duñu ay mouton de Panurge, mooy ay altoppe yoo xam ne yii lu dikk ñu nangu, lu dikk ñu jàpp ko, lu dikk ñu dugg ca. Déedéet, duñu critiquer it nag pour critiquer rek nag. Maanaam mbir mi xew rek nga jege sa téléphone wala nga jege sa ordinateur, ami moyen jóg di critiquer, duñ ko def. Duñu défendre kenn nitam nag koo xam ni kii dañu koy défendre rek ndax dañoo far ak moom wala dañoo féeteeg moom. Déedéet. Yaakaar naa ni ñi koy seet ci internet gis nañu ñeenti vidéo yoo xam ni yi wax naa lu jëm ci Ousmane Sonko, ñeent. Benn bi mat na 2 at léegi. Moom nag défendre ma ko, man ay principe lay défendre, principe yi ma gëm mooy duma seetaan fu ñuy néewale nit doole, duma seetaan nit ku ñuy tuumaal tuuma joo xam ni ji jàpp naa ne tuuma ja rafetul wala jekkul. Loolu defal naa ko ñeneen ñu dul moom, ndax suñu mbokk ma Ousmane Tounkara, yàlla na ko Yàlla génnee ci xat-xat yi mu nekk, ba mu fi yëkkatee ay kàddu jëme ko Youssou Ndour. Man xaw ma Youssou Ndour, musuma ko sax teg bët. Dama daal di wax man la ma xalaat ca kàddu ya. Sama mbokkit, sama xarit Baye Moustapha Guèye, yal na Yàlla yàggal taxawaayam.
Ba mu fi yëkkatee ay kàddu jëme ko ci mbirum Macky Sall fa Touba, loolaat waxoon naa ca la ma xalaat te défendre Macky Sall taxul woon. Yaakaar naa ne loolu ku seetaan ci samay waxtaan da nga xam ni man loolu moo mës a doon sama position, mooy impartialité, ndax ku far du àtte. Li nga am ba jeex mooy lii nga xam ne moo dox ci diggante Ousmane Sonko ak Ahmed Khalifa Niass, ñaari responsable yoo xam ne dañoo ay mukallaf, am yu ñu seqoon ba ñu dem ba yàgg ñu ne dañuy fay ay wi wala dañuy tourner la page. Man loolu dérangé wu ma, yaakaar naa sax dama ci war a adhérer, ndax ñaar ñu xuloo woon ba ne dañuy juboo, ab jullit du ko bañ, ab jullit du ko bañ. Waaye yaakaar naa ni nag lu ne dafa war a am itam nag aw yoon. Li ma mënta digérer mooy ay wax ak i jëf yoo xam ne yii ci diir bu gàtt dañuy safaanoo, bi mel na penku, bi mel na soowu, te jóge ci genn jëmm ji wala mu jóge ci yenn jëmm yi. Loolu daal moom mënuma koo dund man. Nga xam ne dafay daal di doon ay wax ak i jëf yoo xam ni kon waxi circonstance rek la, mooy ki ko doon wax moom gëmu ko, wala ki ko doon wax moom du dund ko, wala ki ko doon wax moom jàppul ne loola moo am. Ndax nag bu politique weesoo, mbiri àddina weesu, dañu am ay valeur. Mënumaa nangu nag nit ki nga taxaw ci réew mi yépp ne dafa gaana, wala yaas billah, wëlbatiku di bokk ak moom ndab looy lekk, di bokk ak moom kaas booy naan. Su loola amee, yaakaar naa ne ñi am xel danañu ne danga koo sosaloon ngaana gi waaye dalu ko, wala yow ci sa bopp dangaa gaana. Yaakaar naa ne loolu mooy li am. Am na genre attitude yoo xam ni sénégalais yi moom lañu mës a bañ, ay contre-valeur, anti-valeur. Depuis 60 ans, politique politicienne, fenante, xasante, raggante, tey nga ko def, ëllëg nga ànd ak ki nga xam ni kii moo doon sab noon bi gën a rëy. Loolu bokk na ci li sénégalais yi bëgg. Bu ku mel na Sonko ñëwee ñu am ko. Du messi nag, waaye bëgg nañu transhumance ak wor ak wax waxeet ak ay alliance contre nature, ànd boo xam ne bii yanuwul maanaa. Loolu jàpp naa ne man sax ci yaakaar ji tax may am yaakaar ci Sonko, loolu ca la bokk. Képp koo xam ne kii nag gëmoo anti valeur, képp koo xam ne yaa ngi sàmm sa ngor, di sàmm sa jom, di sàmm kóllëre, di sàmm sutura ak kersa ak jom yooyu, yaakaar naa ni su fekkee ne yaa ngi koy dund, daje bii ñu daje démb, da nga am loo yëg ci sa yaram, da nga am loo yëg ci sa yaram. Am na suñu benn mbokk mu tudd Imam Dramé. Yaakaar naa ne su ma duggul ci biir xolam it, ba mu séenee loolu amul la ko gënal, te defe naa ne bari na sénégalais yu ko sentir. Ci wàllu politique, loolu ñuy wax massification, képp ku yor parti politique bëgg nga mu massifier, waaye su massification jotee dañ koy defee xel, mooy jël lépp teg ko ci kaw balance, nga xool avantage yi ak inconvénient, maanaam yim lay jëriñ ak yim la mën a wàññi. Ci lan ànd ak nit wala rapproché wu ci moom wala alliance ak moom, loolu yaakaar naa ne kenn ku ne wër nga ko mën di peese. Nga xool kii sa jege jege ñaaleeg moom, wala sa ànd ak moom, wala sa jaxasoog moom, lan la la war a yokk. Mais dafa am nit ñoo xam ne yokkuñu dara ka ñuy àndal, au contraire dañ koy wàññi, parce que nag ku boot bukki xaj baw la. Kooku mu dem seeti am na ci plein droit, citoyen la, moom citoyen la, moom majeur la, ñoom kooka majeur la. Waaye nag bu mu fàtte ne nag moom du Ousmane Sonko ti, dootul Ousmane Sonko jëmmi boppam, dafa am lu mu représenté loo xam ne nag sénégalais yi dañ ko jox valeur lool nag. Ku mu neex nag nga apprécier ko sa niveau bi nga xam ne bii moo la neex, ku mu neex jàpp ne lii ma wax sax du yoon wala du gisin bi jubul, waaye nag norme yi nga xam ne ci la ñuy natte jom, kóllëre, ngor, sutura, Yooyu nga xam ni ak ndono la, loolu am na nattukaay boo xam ne bii moom safaanoo na ak loolu ngeen seen ñu koy def. Ndax vidéo yaa ngi nii, te am na yeneen sax yoo xam ne yi génnewuma ko parce que bugguma muy xatal sama waxtaan ak yéen. Bi nga xamee ne Barthélémy Dias ak Moussa Diop ñi ngi fi def lu ñuy tudde ab juboo, nee na ñooy fekk boobu Barthélémy Dias jiiñ Moussa Diop càcc alalu askan wi. Kon ñaara mën a nekk: Moussa Diop sàcc la, kon dañ ko war a topp ngir alalu askan wi, wala sàccul, Barthélémy Dias fenal na ko, dañ ko war a topp. Kon loolu ana juboo fu mu fa mën a xaje? Loolu dafa war a wéy ba leer ba cëppaandaw la, ñu xam mbir mi lan moo ci dëgg-dëggu mbir. Kon façon yu mel nii su amee, damay wax Ousmane Sonko ci kàddu yu mujj: na nga def très attention ci mercenaire politicien. Am na ñoo xam ne ñii, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam, ñeme nañoo jaay seen yaay ak seen baay, def ci seen poche di ko noose. Nga moytu ma ñooñu, te ñooñu bari nañ ci réew mi. Tey ànd ak ma Sàmba, ëllëg ñu ànd ak ma Dembe ngir alalu àddina. Kooku ñooñu ñu bari lañ ci réew mi. Na nga ci def attention, ay chasseur de prime moo nekk ci réew mi, ñoo xam ne ñu mel noonu. Ñu mel noonu nag nga xam ne ba tey rawatina ñu bokk ci système bi nga xam ne yow moom ngay weddi. Ndax dégg nga jotaay booba ñu toog, lu gaaw gaaw mu ngi fay jeter ay fleur ki nga xam ne yow nee nga mooy sa adversaire politique. Coow leeg fitna ji nga dund fan yi yépp, kooku moom nga jàpp ne moo la ko yóbbee. Kon yéen lan ngeen bëgg a lalal ni askan wi? Loolu il faut ngeen wax koog nit ñi. Mënuloo di xeex ay système, di jël ay nitu système di dugal ca biir, di négocier ak ñoom, di masla ak ñoom. Li ma dégg sama mbokk ñooñu ñuy wax bëgg baay, la mu ca wax di wax dëgg Yàlla, gisuma man lu ko gën a pertinent. Ñàkkul ñeneen wax nañ ci, peut-être maa ci àggul, waaye képp ku ci wax lu mel ne loolu bëgg baay wax, wax nga lu yenu maanaa ci man. Ku wax leneen lu dul looloot, xëy na loola yenu na fi maanaa fa yow, waaye yenuwul maanaa fi man. Bu ko defee nag, mbir mi moom faaw nag ñu mayante cër nag ci biir, xam nag lan la ñuy séq nag, lan lañ koy séqe ak nan lañ koy doxalante. Parce que nag ànd bi nag moom day doon àndub gor, kenn ku ci nekk di gis ne lii may def dama koy defal sama moroom. Su boobaa nag du ñu pëccëxoo, du ñu fëlxoo, du ñu réeroo. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.